Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun, fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës moo di jëye ji am ci Colobane, benn taax bu ñaari étage moo fa daanu, juróom-benni doomi aadama ñàkk ci seen bakkan, juróom-benn yeneen jëlee ca gaañu gaañu. Ca ñoom juróom-benn yi ci jëlee gaañu gaañu, am na ci ñaar ñoo xamante ne ji seeni gaañu gaañu metti na lool. Ki nga xamante ne ji moom moo di gouverneur bu Ndakaaru teewoon ca barab ba, ay kàddu yu mu fa yëkkati jëm ci matuwaay yoo xam ne état bi dana ko jël ngir taxawu ña ca loru, des na ko dégg ci xibaaru timis yi. Askan wa yeewoo ci Kër Massar nekk ci jaaxle, sabab li moo di plan décennal bi ñu teg ngir xeex wàllu mbënd mi, teerul ba léegi ñoo ngi ci biir ndox ma. Nee nañu liggéey ya nga xam ne ministre Omar Gueye ma ngi ko fay def, daf leen a gën a yokk ay jafe-jafe ak i tolof tolof. Syndicat gi jaboote liggéeykat yi ci administration fiscale nee nañu ñoom bu ñu moytul daañu toog bésub lëmm boo xam ne du ñu faste xànc ak morom ma, te loolee bu ñu ko defee état bi mën na cee ñàkk 10 milliards jàpp 20 milliards ak benn. Préavis de grève bi ñu teg 6 fan ci weeru octobre ca la war a jeex. La leen metti ba tax ñu bëgg njiitu réew mi Macky Sall dalal leen, bokk na ci seen secrétaire général bi nga xamante ne dañ koo affecté, affectation ba kon ñu dellu ca gannaaw. Wàllu tàggat yaram, football, Coupe du Sénégal, final bi football nañ ko tey jii ci ngoon. Casa Sports moo ko jël, moo dóor Jàmbaar bu Sali 1 bal ci 0. Max ba ci stade Lat Dior bu Kees fa lañ ko doon footballé. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar, ngeen taaxir lu ñu faram fàcceel leen ko. Juróom-benni doomi aadama yu ñàkk seen bakkan, juróom-benn yeneen yu am ay gaañu gaañu, ñaar ci ñoom seeni gaañu gaañu métti lool. Loole mooy bilan bi tukkee ci taaxum ñaari étage mi daanu tey jëlee ca tey ji kon fële ca diwaanu Colobane. Mu di jëy ak tiis ju metti. Ki nga xamante ne ji moo di gouverneur bu Ndakaaru, bi mu yëgee jëye jooje, déplacé wu na fa ànd ak équipe am, naka noonu it pompier yi nga xam ne ñoom ñoo fa jiitu ngir xettali askan yi. Moom gouverneur sax xamle na fa ay dogal yoo xamante ne ji jël nañu ko ngir taxawu ci njabootuk ñi loru foofu ci taax moomee nërmeelu, ak it ñi nga xamante ne ji ñoo doon dund ca wet ga te am lu ñu yàqule. Ñu ànd ci leeral ak Coro Mbar Ndiaye.
Di firndeel ni jeye bi jéggi na dayoo. Ñu ngi fii ci Rocade Fann Bel-Air, ñu gën koo xam ci Daaru Salaam, fi nga xam ni nag juróom benni nit ci ñoom ñetti xale ñoo ci ñàkk seen bakkan ci ab kër bu ñaari étage bu daanu.
Bi c'est assez lourd, donc juróom benn nit ñoo ci faatu, ñoo ci ñàkk seen bakkan, ak juróom benn aussi ñi évacuer leen, génne nañ leen quand même, juróom muy 12 victimes.
Li ko waral bokk na ci màggetaayu bâtiment bi, naka noonu ñàkk sàmmonte ak lépp lu jëm ci wàllu norme ngir tabax, bu ñu sukkandikoo ci gouverneur bu Ndakaaru.
Inspection bâtiment bi mu ñëwee, mu xoolee bâtiment bi, li ñu gis mooy bâtiment bi dafa màggat déjà, mooy benn bi. Ñaareel bi mooy norme de construction yi nga xam ni moom la ñu war a tabaxee bâtiment, gis nañ ni norme yooyu respecté wuñ ko fii ci bâtiment bi. Alors ñaar yooyu nag boo ko boolee, boo respecté wul norme yi, boole ci bâtiment bi màggat, insécurité lay indi, te bu yàggee lii rek lay indi.
Ci bi 4 heures du matin jotee la ñu agsi fi jeye bi am. Ñoom sapeur pompier yi seen liggéey wéy daanaka ba 14 waxtu ci bëccëg gile.
Ay côté 4 heures 18 pour être précis lañ ñu oo nañu dafa am benn effondrement bâtiment. Caserne Malick Sy bi ñoo gën a jege. Bu ñu yegsee, dañoo gis ne benn R+2 à usage d'habitation moom moo affaissé wu complètement. Malheureusement nag amoon na ay nit ci biir. Ñoo ngi soog a pare depuis 4 heures, ñoo ngi soog a pare nii nii nii.
Ay décision état bu Sénégal jël na ko ngir rek daal dee mën a jàppale famille yi nga xamante ni ñoom ñoo lorule.
Ci gaañu ñëpp, ñi ngi leen jël en charge ci structure sanitaire yu nga xam ni ñoo nekk ci Dakar. Ministère de la Famille wut na fu nga xam ni mën nañ leen fa dugalandigum. Ministère de l'Action sociale indi également li muy indi, ñu boole ci pour jël en charge seen restauration bi yëpp. Donc opération boobu defar nañ ko, planifié nañ ko ba pare, ba bus bi leen war a yóbbu ñëw na ba jël leen, ba mi ngi leen di yóbbu fi nga xam ne fa lañ leen di loger.
Nakar ak tiis fës ci seen xar kanam ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci bile gox. Ñoom ba tey daanaka dañoo mel ni ñu nekk ci ay gént.
Corombaar Mbisaan Ndiaye. Ñeneen ñu nekk ci ay jafe-jafe ak naqaru xol moo di askan wa yeewoo ca département bu Kër Massar. Ndoxum taw mi moo leen sonal huit, donte sax nee nañu état bu Sénégal ci njiital président de la République déclenché woon nañ fa plan décennal ngir mu taxaw askan wi ci mbënd mi. Ñoom tey la seen jootee ki jafe-jafe gën a yokk. Joxat bi nañu baaraamu tuuma it liggéey yi nga xam ne ministre Omar Gueye ma ngi ko fay amal, ci seen gis-gis moo leen gën a dolli li jafe-jafe. Ñu ànd ci ak gëstu bopp Mamadou Fall ak As Malick defal nañu ko foofee ca Kër Massar.
Yoon yi kenn mënul jaar mu ngi ci biir département bu Kër Massar. Taw yu metti yu ñu enregistré at mi tax yëf yi gën a jafe. Fii de quartier yu bëri ndox yi dañ leen a song. Askan wi nag sonn lool, nekk ci naqar ak métit. Ñoom ñi kon mënatuñu muñ li nu mel. Ñu ne ndox yi ñu ngi bàyyeekoo ci tuyau yi nga xamante ni ñu ngi ko lal kon ngir évacuer ndox yu Kër Massar yi nga xamante ni ministère bu collectivité territoriale moo def lu nu mel ngir xeex lii di mbënd mi. Mu doon saafara bu jur jàngoro ci askan wi.
Lii problème nag mooy yeneen gox yi ñu nekk ci beneen côté bi dañoo pomper ndox, def fi ay tuyau ndox yu mag a mag yu traversé ASECNA bi. Tuyau yooyu nag dafay toj di per, mooy lac bii ngeen fi gis. Lac bi nag li mu mën a indi ci jéeye mooy mur bi heure bu seddee kenn dootu wax écoulement d'eau wala dara, catastrophe la ñuy wax.
Mi ni ngeen ko gisee nii, fi mu nekk nii reptiles yaa ngi fi. Sunu oto yi mënatul a génn, dañuy aspirer seen moteur yi, dañuy aspirer, dañuy dox ay benn ay distance pour mën a génn ci tali bi. Vraiment am nañ problème mu transport. Ndox yaa ngi sunu kër yi, bu ñu amee urgence dañuy am problème.
Askan wi ñaawlu kon yenn ci attitude autorité yi, ndaxte ñoom nee nañu def nañ seen kéem kattan ngir ñooñu dégg leen. Moonte kay def nañ tentative yu bëri ba tey faraas daal di xiddeen. Tey jii nag njiitu réew mi président Macky Sall la ñu woo.
Lépp luy autorité nekk fi, moo xam préfet la, moo xam sous préfet, moo xam maire, moo xam sax sapeur yi nga xam ni ñi ngi nekkoon fii di liggéey, ku ci ne ñun filmer nañu yónnee la, ku ci ne bind nañ lettre. Amul benn réaction. Ah, benn société lañ fi gis rek mu nekk ci ay tuyau ak yooyu. Ñun ki nga xam ni moo jiite réew mi yépp la ñuy commencé ba ci képp koo xam ni am nga baat boo xam ni lii mun nga ko régler, nga régleel ñu ko.
Mën nañu gisuñu parce que ñun ñoo ngi ci coono te ku ñu dimbali lañu soxla. Bu dee liggéey bi ñuy li muy joxe dañuy jaare côté, nañu nu geesu ñun waa Saint-Louis, cité Saint-Louis, nañu nu dimbali ngir Yàlla ak yonent ba. Mën nañu gisuñu parce que ñun ñoo ngi ci coono te ku ñu dimbali lañu soxla. Bu dee liggéey bi ñuy li muy joxe dañuy jaare côté, nañu nu geesu ñun waa Saint-Louis.
Moonte yëf yi yomb naa réglé, ndaxte jafe-jafe la goo xamante ni am na espace bu ñu mën a soppi ngir yóbbu fa ndox yi. Ndox yooyu nag buñ ko fa génnee rek mën a may askan wi ñu dund ci jàmm.
Xam nga, man damay xaw a jaaxle ci Sénégal nu ñuy gérer, parce que espace bi yaatoo nii, su ñu amoon tuuti idée rek mën na nekk benn genre bassin bi xam ni ndox mi au lieu que mu nekk musiba day nekk xéewal. Mais malheureusement man je ne sais pas nan la ñuy réfléchir, parce que ndoxum taw xéewal la, buñ ko exploité def ko ni ñu ko war a def, nit ñi war nañ si mën a di jariñoo au lieu que mu leen di lor. Loolu nag pare ñu ngi siy woote ñi nga xamante si xam màcc na si loolu, ñu dimbale ñu si. Président de la République bu fekkee ni mën na chargé ministre mi ñu gérer loolu, ñu ñëw jéem fi xool lan lañ fi mën a def. S'il le faut benn lac artificiel, je ne sais pas quoi, mais au moins mu soulager population bi, en même temps di leen bénéficier, ñu bénéficier aussi ndox boobu.
Jafe-jafe kon askan wi mu ngay dëkk di sax. Loolee tax nag ñoom ñu sàkku ci autorité yi ñu réagir tu ñu mu gën a gaawee, ndaxte kat loof nañ lool.
Mamadou Fall ak Asmalik ci boobi lay gëstu. Lii di mouvement saytu sunu forage, di mouvement bu jabooti 10 village yu nekk ci diwaanu Bambey, nee nañu nanguñu ñu jël seen village yi gox, seen forage yi gox ba kon di ko jox ñeneen ñu di ko jël. Ñaawlu nañu it seen i compte banque ak ni ñu leen gelé. Ci seen gis-gis warut a demee noonu. Li ñu bëgg mooy yorin bu baax bu war ci ñoom ngir ñu mën a am ndox saa yu ñu ko bëggee, lépp tege ci yoon. Babacar Diouf ciy leeral.
Waa Tokurak nam moon a def ci àllarba ji mujj ñu ko amal ci conférence de presse la nu mujj yem wax li nga xam ne moom moo leen métti te ñu koy gis muy ñëw.
Tax ba jamono jii ñuy indi problème Aquatech pour ñu gérer forage ñu ci deuxième formule bi pour ñu gérer forage bi, loolu la ñu nangul tey, nanguwuñ ko ëllëg.
Li nga xam ne askan wi yeewoo Tokurak ak li ko wër dootuñu ko nangu tamit moo di ñuy tëj seeni compte ba duñu mën a jot ci seen koom.
Depuis Aquatech dugg si, ñu naan forage bi bépp décaissement buy am, le commune, le sous-préfet mooy def décaissement et le maire ñu topp loolu. Lépp lu ñu liggéey ci dëkk bi umpalewul le sous-préfet, umpalewul le maire.
Forage yu Tokorak bi nag, li mu def ci développement local bi, kenn dootu ko natable ci diwaan bi.
Forage bi àndoon comme ni ñu ko waxee, parce que PAF bi dafa am nag benn périmètre maraîchage, muy jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak jigéen ñi di ci liggéey. Kon tey bu ñu bëggee jël ndox mi mettre ko en aquatech, waaw, ñooñu naka la ñuy def te ñu naan dañuy Sénégal émergent?
Askan wi yeewoo Tokorak, Bari Ndondol, Pintoog, Sobem, Sessène, Bari ak Kurti, lenn rek lañu bëgg: ñu bàyyi leen ak seeni forage, ñu yoral ko seen bopp.
Dawalkati camion yu mag yi di transporteur gros porteur ci corridor ñi ngi ñaawlu cong gi nga xam ne am na fan yile bu yàggul ca diwaanu Mali. Ñu song koy chauffeur yi Sénégal yu leen yóbbu ay wata. Loole ñoom ñu ngi koy ñaawlu, te it sàkku nañu ci ñaari réew yi nga xam ne ñoo séq frontière ba fa song ga amee, ñu jël ay matuwaay taxaw transporteur yi ci seenu karange nu mu gën a gaawe. Ñu ànd ci ak Pape Mbaye Diaw.
Ñu ngi fii ci garage bi ñuy wooyee Mayga. Fii nag chauffeur camion yi dañ fiy taxaw ngir rek buñ bëggee dépanner ci bërëb bi nag. Nit ñi di waxtaane cong yi nga xamante nii moom lañ songoon camionneur yu sénégalais yi ci diggante Dakar Bamako. Waa ji ñu fekk ko ci bërëb bi, moom nag day dawal diggante Dakar Bamako. Moom nag mi ngi naqarlu song yi nga xamante nii daal di nañ koy def ñenn ci mbokki chauffeur am yi.
Waaw, jàngat biñ ci am nag mooy di ko mettilu d'abord. Lu tax ñu koy mettilu mooy Sénégal ak Mali benn bopp la, niñ koy waxee, kenn mënu ko xar ñaar. Suñu jógee pour liggéey, yaakaar naa ne li jiitu te njëkk mooy ñu jël sunu kaaraange def ko yitte, parce que chauffeur si sonn nañ ba fa sonn yem.
Waa ji doon chauffeuru camion à la retraite, moom nag daal dinay dawal diggante Dakar Bamako lu toll ci 30 at. Moom mi ngi xamle ne song yooyu su dakkut, jafe-jafe yu métti lay jural économie ñaari dëkk yi.
Sénégal am na ñoo xam ne xamuñu camion malien yi njëriñ bi ñu amal Sénégal, maliens yi aussi xamuñ njëriñ bi sénégalais yi amal maliens yi. Que man yor naa citerne malien, xam naa li citerne bi dugal chaque voyage. Malien bi oto Mali yore naa ko aussi, xam naa lu muy dugal Sénégal.
Ngir ñu moytu lool, transporteurs yi di sàkku ci état bu Mali ak bu Sénégal ngir rek ñu renforcer sécurité bi ci corridor bi.
Ñaari état yi dañoo war a bay seen waar ci assurer suñuy sécurité.
Ci ñaari état yi mel nañ noo xam ne tey ñoom war nañoo jóg, puisque buñ jógul du baax, puisque li Olof Njaay naan lii raam ci ñag bi la jëm, mooy li diggante Sénégal ak Mali war nañ ci def attention bu baax a baax a baax.
Di fàttali rek ne ay camionneurs sénégalais ñoom la ay nit ñu yoroon ay ngànnaay daal di song ci croisement Nara ak Seba Bogo. Camion yu bëri nag daal di nañ ko fay lakk.
Syndicat gi jaboote liggéeykat yi ci administration fiscale yëkkati nañu seen kàddu, nee nañu bu fekkente ne lijjanti wuñu seeni càkkutéef, fas nañu yéene toog bés boo xam ne duñu fas xànc ak morom, te bu boobaa ngànte lu rëy lay doon ci nafak réew mi. État bi mën na caa ñàkk lu mat 10 milliards jàpp 20 milliards. Ñoom kuréel googee di xamle ne daal lu aju ci préavis bi ñu déposé ngir mën a sóobu ci grève, 6 fan ci weeru octobre ca la war a jeex. Nañ ko teel a lijjanti bala ñu cay yegg. Bëgg nañu daje ak njiitu réew mi Macky Sall. Ñi ngi ñaawlu it doxalinu jëwrin gi ñu dénk wàllu finance ak directeur général bu impôt. Ci seen jano bi ñu doon amal ak taskatu xabaar yi, fa la ñu weddee tuumay ay mouvement ay kon parti politique yu fare ci kujje gi ñoo nekk ci ginnaaw mouvement syndicat boobe. Weddi nañu ko. La ñuy sàkku ñu ne bokk na ci seen secrétaire général bi ñu affecté, ñu dellu gannaaw ci affectation ba. Alxasan Ba.
Li yees ci dossier bi moo di ne dafa am ñu dem gis njiitu réew mi ne ko syndicat administration fiscale dafa am ab parti politique bu fare ci kujje gi bi nekk seen gannaaw, moo waral ñu yëngatu.
Benn parti politique nekkuñu suñu gannaaw. Ñun ay soo xoolee ñun suñu profil sax, ay informaticien, ay topographe, ay statisticien. Donc nekkuñu ci benn chapelle politique, benn parti politique. Ñoom ñi ko koy wax kay, ñoom ñooy jàppale benn parti politique, pas ñun. Non, nekkuñu benn suñu tuddee nit tooñ, mais nekkuñu benn. Ñun ay revendication la ñuy am.
Staff di wëy di camper ci position, di wax ne itam ñoom ubbeeku nañu ngir waxtaan. Lu ñu bëgg mooy njiit réew mi dalal leen. Am na ay xabaar yi nga xamante ni bëgg nañ ko yeggee.
Bataille corporation la, inspecteur ak contrôleur contre ñeneen ñi. Président de la République la ñu wax ne donc DG bi inspecteur des impôts la, ministre bi inspecteur des impôts la. Moo tax ministre bi nanguwuñu sax recevoir. Ñu wax ne ñun nañu dalal, suñu dalalee lu bëri xamu ko woon impôt, dinañ ko xamal lu bëri bëri, ndax ñi dem wax ko ne ñun ñi parti politique moo nekk suñu ginnaaw. Am na yeneen information yu ñu nëbb. Ñun su dajeek ñun dañuy ñëw indaale ay documents, ay éléments de preuve, woon ko ne lan moo fa am, moom mu xam ko.
Seen préavis grève bi nga xamante ni déposé woon nañ ko, 6 fan ci weeru octobre gi ñu nekk lay jeex. Nee nañu Fii ak boobu, bu fekkente ni amul benn jéego bi nga xamante ni kilifa yi def nañ ko, daañu appliquer lépp li nga xamante ni yoon ci wàllum syndicalisme may na leen ko.
Te xam ngeen administration fiscale bi, administration bu am importance la, parce que mooy 70% recette budgétaire yi daanaka moo koy indi. Dépense courante, salaire yi, dépense capitale ak service dette bi yëpp loolu la. Te suñu banquee suñu loxo, état bi mun na perdre 10 ba 21 milliards par jour. Wante ñun loolu yaakaaruñu, ñaanuñu Yàlla yegg foofu.
Ci poñ yu jëm ci li nga xamante ni moom la ñuy sàkku, mën nañ cee lim ñu annuler affectation bu ñu def seen secrétaire général, waaye itam ñu fexe ba taxawal ab système bu yemale lépp lu jëm ci wàllum rémunération, ñu fexe itam ba maintenir lépp li nga xamante ni dañ ko xeex ba am ko ci wàllu suuf.
Des ba léegi ci wàllu syndicat bii di UNSAS, jigéen ñi ca nekk am nañu ndaje mu ñu amal ca diwaanu Kees. Lañ cey waxtaane mooy jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñi ngi koy dund ci barabu liggéeyukaay, lu ci mel ne wàllu sajj xef gi ñu leen di sajj xef, lu ci mel ne mbiru harcèlement ak yeneen i coono yu ñuy dund. Nees di def ba tàggoog moom moo waral lël ba ñu amal ci diwaanu Kees. Cheikh Anta Diop ci ay leeral.
Yi de ñi ngi daje fii ci diwaanu Thiès, jóge fu mel ni Thiès ak Ndakaaru, doon waxtaane nag lépp loo xam ne jëm na ci gàllankoor yi nga xamante ni jigéen ñi am nañu ko jamono yi ci bërëbu liggéeykaay yi ak fi nga xamante ni ñi ngi fay yëngoo ngir mën faa suturlu.
Ci lël bi, liñ ñu proposé daf ñu intéressé, parce que kuy liggéey bëgg nga kaaraange, war nga xam li lay aar. Jigéen ñi waruñu demander benn service pour ñu leen di defal, ñoom war nañu mën defal seen bopp.
Loolee tax nag ñu woo jigéen ñëpp ñu waxtaane yenn ci ay jafe-jafe yi nga xamante ne am nañu ko.
Loolu moo tax tey ñu agsi fii ci Thiès. Jigéen yi nekk fii ci biir Thiès. Nan waxtaan ci wàllu protection sociale. Booy seet jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci informel bi, ñi ci ëpp dañuy liggéey ci seen ay liggéeyu bopp. Ku ci feebar doo am fépp foo dem, da ngay obligé dem fay. Te jaadu na itam ci biir Sénégal ñu am loo xam ni dina leen mën a jël en charge pour que ñoom ñu mën di faju. Ñii nga xam ne dañuy liggéey ci suñu kër yi, suñu jànq yi, dañ leen di métital, léeg-léeg dañ leen di yuuxu, léeg-léeg dañ leen liggéey loolu duñ leen fay. Loolu yëpp ci xeexu métital yi la bokk. Ci convention boo xam ni mi ngi tudd 690, nga xam ni OIT fële ci Genève voté woon nañ ko depuis 2019. Waaye dañoo seetlu ni Sénégal dafa bokk ci réew yi nga xam ni appliqué wu ko, signé wu ko sax.
Fii ci Thiès nee nañ daal daañu def seen kéemtalaay kàttan tënk ngir lépp lu ñu fi waxtaane ñu mën koo màndargaal, nguur gi jàpp ci fexe nag ba jigéen ñi ñu ñoŋal seenam nekkin.
Ñoo ngi ci octobre, weer la woo xam ne bu ñu ca duggee xel dafay dem ci octobre rose, di weer wu ñu jagleel xeex ak siiwalay xibaar jëm ci moytu woppi cancer. Suñu ndaw ya ci diwaanu Ndar demoon fële te daje ji ak ñoo xamante ne ji kon dañoo dund woppi cancer ak it ñoo xamante ne ji ay spécialiste lañu ci. Yuuxu wàllu gi benn la, moo dinañ leen wutal hôpital yoo xamante ne ji danañ fa mën di dem di faju paju mi war te gën ci ñoom. Ousseynou Diop.
Ñu ciy màndargaal xeex bi ñuy xeex lépp lu jëm ci wàllu cancer. Mu mel ne nag cancer jamono jile dafa lëmbi réew mi, bare itam ay jafe-jafe yi muy indil askan wi. Ci diwaan Ndar Géej, ñenn ci ñi nga xamante ni mbir mi da leen dal ñu ngay témoigner di wax na mu leen indilee jafe-jafe, waaye tamit na mu leen sonalee.
Ba xamaliku soogay ñëw fii, ndax parce que deret bi wër na ma, wër na ma ba sama ay mbokk jaaxle ba jooyoo ma ba pare. Dafa metti ndax doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg. Ndax boo gisee ni sama benn ween bi dañ ko dindi, benn ween bi laa desee.
Keneen ku feebar bi dal ñu fekk ci hôpital régional bu Ndar, moom nee na kàddu yi mu yëkkati jëm na ci wàllu paj mi, ndaxte radiothérapie li ñu soxla ñàkk bi mu ñàkk ci diwaan bi mu leen indil ay jafe-jafe yu bare.
Dimbali ñu ci radiothérapie bi pour mu mën a ñëw Saint-Louis régional, ndax malade yi bëri nañ fi, la ca Ndakaaru moo ne fii, ñun ñi fi ne xam nañ ko.
Ñoom ñi nekk ci waa kër docteur ñu ngay gën a ñaax askan wi ñu gën a moytu, waaye tamit di fagaru, teel a indi seen i bopp ci l'hôpital bi balay feebar bi di leen di sonal.
Pour traitement bi, faj bi ëpp am ñu am ci résultat yi gën a baax mooy teel a ñëw hôpital. Soo gisee ci sa ween am na lu ci changé, nga ñëw teel a ñëw hôpital. Su ko defee pour nga wér day gën a yomb ci ñun, faj bi gën a yomb ci ñun.
Ci kàddu ko docteur Samba Niang, moom pneumologue la, cancer bi jàpp xëtër gi moom fa lay yëngu. Ci ay gis-gisam, cancer boobu la muy lor ci askan wi moo gën a bare.
Moo gën a bari lu muy faat. Cancer du poumon, jusqu'à présent, tous les cancers confondus, cancer du poumon c'est plus mortel. Xëtër moom mooy foofu, mooy organe boo xam ne moo lay permettre ngay noyyi. Et te cellule bi boo xam ne cellule bu xaw a spéciale, Boo amee cancer rek, traitement bi dafa xaw a pour mu àgg fa dafay xaw a difficile.
Diwaanu Ndar Géej, ñi nga xamante ni dañuy dund feebar bi bare nañu. Ñoom nag radiothérapie mooy li nga xamante ni mooy seen ëmm jamono jile, ndaxte nee nañu ay jafe-jafe la ñu am ngir faju.
Waxtaanee wàllu tàggat yaram, football, Coupe du Sénégal, final bi tey jii la ñu ko doon football, doon ko amalee ci stade Lat Dior ba ca Kees, doxoon ci diggante Casa Sports ak Jàmbaar bu Saly. Casa Sports moo mujj jël ndam li, moo mujj jël coupe bi, ndax dafa dóor Jàmbaar bu Saly 1-0. Fàttali ne bi mooy ñetteel bi yoon Casa Sports di gagné Coupe du Sénégal. Des ba léegi ci wàllu football ak gaynde yi Aliou Cissé woo ngir ñu war a football ak Namibie ñett ak ñeenteelu bëccëg bi ñeel éliminatoire Coupe du monde 2022. Ca ñamu woo am na ca genn gone gokk xam nañu turam, waaye bi mooy gulet muy wuy si wooteeb équipe nationale bu Sénégal. Kookee mooy Bouna Sarr. Bouna Sarr di footballkat buy football fële ca Bayern, mooy kan dëgg-dëgg? Ñu ànd ci ak Cheikh Sadibou Diarra.
Gaaw ci bu dee daw, di centre bal yu baax, su amee occasion itam dugal ko. Loolu yëpp bokk ci mënin yu Bouna Sarr bu ñuy doog a woo ci équipe nationale bu Sénégal. Mu wane ko ci Metz, Marseille ak Bayern, club yi mu jaar yëpp.
Joueur la boo xam ni bu jógee fu sori dafay dangereux. Ci loolu nañ ko gisee ba ni xam ni dinañ ko mën a replacer latéral droit, comme ça muy jógee fu sori. Bu boobaa dinañ am, dina ànd ak doole boo xam ni donc dina mën a apporter un plus pour l'équipe. Donc c'est un joueur de qualité de boo xam ni mën na percuter.
Soo buggee jouer contre ay équipes yi nga xamante ni dañu densifier seen marquage si digg beeg yooyu, donc pour contourner leen, généralement apport latéraux yi daf siy am solo. Donc moom latéral bu offensif la, contrairement à Ibrahima Mbaye bi nga dina mun a apporter ay variantes.
Bouna Sarr, ay atam toll ci 29, di latéral droit bu taxawaayam toll ci 1 mètre 77, mu di def 65 kilo. Octobre 2020 bi mu demee Bayern Munich ba nii, li mu joué bëriwul, 17 jongante kepp. Loolu bokk ci li ko mën a indil jafe-jafe ci équipe nationale bu Sénégal.
Dara mënul remplacer compétition, donc entraînement ak match approche yi bokkul, donc ce sera difficile pour lui. Boo xoolee moom musul jouer Afrique, xamul ñu Afrique compétition yi ni muy demee, donc loolu aussi découverte la ci moom. Donc loolu yëpp il faut ñu sóoraale ko.
Suñ ko indee période bi, c'est pour que public bi jéem ko adopté, parce que tamit kenn du fàtte ni que def naa 3 at a ngi nii Sénégal doon ko bëgg a jël, di ko woo pour mu ñëw ci équipe bi, mais à chaque fois dañ doon gis ni que daal moom dafa tànnoon ni peut-être France la bëgg a jouer. Donc c'est important que moom déjà mu def benn pas ba nit ñi accepté ko, ba pare nag mu defaat beneen pas ba aussi booy xamante ni dina tax nit ñi ah ne kii kat liñ ko fi indee woon jar na ko daal.
Bouna Sarr ñu koy xaar ci Sénégal altine bi ngir bokk ci ñaari jongante gaynde yi ak waa Namibie ci weeru octobre bi. Li ñu ko jël nag du sénégalais yëpp la neex, ba tax na ndorteelam ñu koy xaarandi bu baax a baax.
Cheikh Sadibou Sa Diarra, jaajëf. Jërë ngeen jëf yéen mbokk yi ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Foofee la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h xibaar yi na dellu siwaat ci tubaab lay doon ak Soxna Naata Mbaye. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, mbokk yi, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.